Coow li coow
Le b.a.-ba de la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.
Su doon lu baax a baax kon ni xool mënu woon ma, su doon lu ñaaw a ñaaw kon ni xool mënu nëbb ma. Su doon lu baax a baax kon ni xool mënu woon ma ko, su doon lu ñaaw a ñaaw kon ni xool mënu nëbb ma. Aye aye, su doon lu baax a baax kon ni xool mënu woon ma, su doon lu ñaaw a ñaaw kon ni xool mënu nëbb ma. Su doon lu baax a baax kon ni xool mënu woon ma ko, su doon lu ñaaw a ñaaw kon ni xool mënu nëbb. Aye.
Nous avons un homme, un homme digne de son nom. Kii mooy waay.
Secrétaire général éleveur du département Dagana APSF, nekk conseiller départemental. Ba pare Doudou mi toog nekk sama rakk, nekk aussi sama collègue, nu bokk liggéey yu bare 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 ci département bi. Mais li may wax rek mooy d'abord soo amee nit koo xam ne ki Yàlla dénk na ko responsabilité ak gis-gis, su wooyee mbooloo, mbooloo boobu am na pour mu tëb. Doudou dafa am ambition, ambition de développement. C'est un homme de développement balaa muy nekk un homme politique, parce que dafa am lu bëre bëre lu mu def ci biir Sénégal. Il a organisé beaucoup de jeunes, ànd ak ñoom, di dëgganteeg ñoom, mais li wolof di wax, béy sa weewu tànk. Je crois que bu Doudou toogee fii ci Richard Toll, notamment les jeunes de Richard Toll, jigéen yi, paa yi, góor yi, imam yëpp, mu nekk koo xam ni dafa tënku si ñoom, di leen yéenee jàmm ba yóbbul leen ci pas-pas bi mu am politiquement, mu waxtaan ak leader politique yi fi nekk ba mu invité leen ànd ak ñoom politique. Bu delloo di def situation bu ñuy wax rétrospective, maanaam dafa tegaat di analyser léegi nan lay def, nan fan la leen jëmee.
Nit bu baaxee daal dina mën a identifier ci ñëpp. Kon loolu ci position boobu ñu ko seetee te gis-gis boobu ñu koy oote, ñu ngi koy jël rek ci terme bu nga xam ne moom ñu amee habitude di ko dégg, maanaam le sens figuré du terme. Dafay dem ba politique day xaw a yàqu, mais politique man dama gis ni dafa am lu ko war a lal. Lu ko war lal bi mooy le développement de la société, ndax bu développement amul, société bi bu jur ci ay pieds yu wóor, politique du mën a dem. Te politique dem na ba yàqu ci réew mi, ba gis nit ñi fekk boo tuddee politicien rek jàpp nañ ni nit ñi naxaate la. War te tuddee noonu, parce que am na nit ñoo xam ni c'est des agents de développement, ay nit ñoo xam ne du ñu bëgg tabaxaat beneen société yu nit ñi war a dund. Société boobu nit ñi war a dund, nit ñi seen bopp ñoo ko war a xoolaat pour tabaxaat. Nan lañ koy tabaxee? Mooy defaraat valeur yi, xoolaat jikko yi, càmbaraat. Bu ñu defaree jikko yooyu bu baax ba jikko yi tax, jikko yooyu moo ñuy tax ñu xam lan la ñu bëgg pour mën a dund. Te bu boobaa loolu ñuy yóbbu ci kanam, ay projet de développement moo ñu koy may. Ay leaders yu mel ne Doudou incarné, c'est des jeunes am avenir ci kanam, ñu jiite lu set, seen loxo set, ñu war àndandoo ak société bi liggéey.
C'est quelqu'un, un vrai politique. Parce que en dépit de yeneen une personne xam ne day am xel te politique bi nga def, il faut ñu mën a am parce que instant bi ak fi jaar yëpp, c'est pas évident mu taxawal lu mel nii tey. Mais boo gisee mu def ko, c'est parce que dafa am une dynamique, am une vision xam ne ko jiite muy ala kulli haal ala réparé ala parce que nit la koo xamante ni comme li muy def muy ci jaatoo bi, et puis ñu mel ay ñoom Goto, ñoom Doudou Ndiaye ak Le Richard Toll moom ay personnes ñu ci ginnaaw di ko jàppale.
Alors man boo gisee ma gën a jege Doudou Mbaye, c'est surtout dans mon travail. Le mouvement Renfort bu Aliou Sall samp, mu ngi ko tuddee Rencontre nationale des forces républicaines pour le travail. Maanaam c'est à la fois un mouvement politique et un mouvement de développement. Boo xoolee renfort terminé la ci teel te tee boobu travail la, te jublu ci lu dul jàppale nit ñi, jàppale jeunes yi, jàppale surtout femmes yi, dooleel leen, fexe ba nga xam ne dinañu mën a am seen autonomie bopp. Donc alors loolu nag man dama ci gis Doudou bu yàgg, dafay koo xam ne daanaka ku ko xam Richard Toll xamee ko ci domaine boobu. Donc di ko gërëm bu baax, pour bañ a vraiment yàggal mbir mi, di ko xamal ni ñoo ngi ci gannaawam, ñoo ngi vraiment partager sa vision, di ko encourager sur les actes de développement yi muy def. Te loolu président Aliou Sall yëg na ko, bu neexee Yàlla incha Allah. Alors du yàgg tuuti ñi ànd ak Doudou dinañ gis lu mel noonu.
Doudou, dama lay bàyyi Yàlla rek, te Yàlla la Yàlla sagal, te sagal nga ma, te Yàlla la Yàlla sagal. Barke démb nga ñëw kër Saaw, man yaa ma dugal ci politique de, xaw woon politique, waaye yaa ma ci dugal. Te nga am sa ngor, am sa yitte, ndax nit di nga ànd ak moom sax doo ko woon yitte, doo ko woon ngor. Da ngaa ne fii su ñëwee baax, su mën a ñëw baax, waaye lépp loo xewle mooy lu ndaw ak mu yëpp di nga ñëw ba sama biir kër wax ak man, ak xaw sama laal sama xalaat ma wax. Kon Doudou, yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Li nga bëgg sa xol, li nga bëgg, fu nga bëgg a jëmee yëpp xam naa, ndax nit bu waxee rek nga xam fu mu jëm, tey boo waxee rek xam fu mu jëm. Te am na noo doon waxee kon lu ànd ak yow doo xam ni carrément li mu def, waaye ku ànd ak yow rek xam li nga wax rek xam ne yow de kuy def nga, te yal na la Yàlla jàppale.
Doudou nag nekk koo xamante ne ni ñu ngi ànd ak moom bu yàgg léegi di liggéey. Vraiment nekk boo xamante ni il est très engagé ci yëngu ci social ak développement. Nekk koo xamante ne ni bu mu duggee ci politique mën naa ne yàgg na yàggul, mais def na fi ay réalisation yoo xamante ne ni kenn du ko naatable, parce que ce sont des réalisations yoo xamante ni c'est concret, yoo xamante ni dañ ciy teg suñu bët ci au niveau du département. Ñu ànd ak moom nag boobu ba léegi ci liggéey. Man maay la secrétaire du réseau And Jàppale Doudou, muy benn GIE boo xamante ne nii c'est aux environs de 1500 femmes. Réseau bu mag la, te ñu ngi ci ay projet de financement yoo xamante ne nii incha Allah bientôt, ça ne va pas tarder. Xam naa ne Yàlla dina ci def jàmm, dina ci def tawfeex.
Daal ci demande macha Allah, ku nekk gis na ko réseau Richard Toll vraiment am na ambition politique vraiment. Béykat la daal vraiment, ku am pas-pas la. Dañu jàppale Doudou parce que xam na ne Doudou fu mu demee macha Allah.
Ci mooy waay ndax koo xam ni dëkk bi nga dëkk, moom mu nekkoon fi jóge fi dem Dakar di liggéey, bu mu amee dëkk bi amee soxla, gars yi ma sollicité ma, ma woo ko mu réglé ko. Mais tam naan ko kaa ñu ànd dem, mu ne non demal, dëkk bi laa dëkk, dama ko war a def, yaa ma ko wax, yow laa ko jox yóbbu. Kon kooku pour ñu ànd ak moom c'est normal.
Ay nit nag bu ñu àndee dañuy jàppalante, jàppale leen tuuti. Gis ngeen di gis élection bu commencé bu léegi ba élection yi passé, chaque jour mi ngi jënd ay dàll, mi ngi jënd ay yu baax rek di defal jigéen ñi. Xam leen fan la jëlee xaalis bi de. Maam Diop joxu ko de, Adama Sarr joxu ko de, kenn joxu ko. Moom mooy dem rek lijjanti ay lijjanteem. Lu mu war a jox yaayam ak baayam, mu ne xaaral ma bokk ak jullit Yàlla yi. Kooku yëg ne leen na ngeen am jom, am fulla, am fayda.
Boo dégloo kàddoom rek xam ni nit ku dëggu la. Te depuis te boobu ba léegi wallaay, boobu ba léegi wallaay sama diggante ak moom dara dara wàññi.
Ci jikkoom laa ko toppee. Muy nit ku dëgg, muy koo xam ne lu la wax tey jàppal ni da koy def. Muy nit koo xam ni dafa social, day defal nit te kenn du yëg. Muy nit koo xam ni ni ma ko xamee démb ba may xale, tey noonu laa ko xamee, dafa wàccee boppam.
Mais bi ñu demee ba gis ni voilà un jeune bu loxoom set, bu am gis-gis, lu ko animé di développement, Te lu mu am lu mu tuuti tuuti sans portefeuille, mais mu delloo ci loolu mu am ci biir askan wi, jëmale leen ci kanam. Gis nañ ni loolu ku mérité mu jàppale ko.
Fii bu ñu amee un produit boo xamante ni c'est un produit fini boo xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp, ñu fexe ñu aar fii ñu mën koo jëriñoo, te loolu moom ci président bi Doudou, macha Allah. Aussi ñu yaakaaree par des sages, parce que en écoutant ces propos ngay xam ne ñii wax ni.
Doudou, ñu ngi lay remercier, di la ñaanal fi nga jëm. Vraiment, bu ñëpp comprendre sa démarche ak sa discours ak sa message, je crois que li fi tënku woon lu bare, Yàlla din ko ubbiwaat, nit ñi jëm ci kanam.
Dëggu moo jafe, sincère moo jafe ci àdduna bi léegi. Doudou Ndiaye moo ko def, te xolam dafa rafet, te dafa social encore, nangu jàppale jigéen ñi, surtout jigéen, dafa am yërmande jigéen ñi. Te yërmande jigéen ñi ngay def jigéen ñi, bu ko xeeb, Yàlla dana la fekk fi nga toog, Yàlla dana la jox lu sut sa njort ci kàttanu Yàlla. Ndiaye, fi nga jublu, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bi jublu, Yàlla boo dara loo ragal ci kàttanu Yàlla.
Coli coli yaay, coli coli coli.
B.a.-ba de la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.